Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu baax, ziar leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm baax, alhamdulilah. Yal na Yàlla doole tawfeex bu baax. Ñu dellusiwaat ci gént yi nga xam ne dinañ ko leeral benn par benn. Bi tey dafay dellu ci géntu tukki, waaye kii dafa wax ne moom daal dafa géntoon tukki woon bay wàññeeku. Dañuy wax ne arrujuuhu wala boog ñibbisi ci tukki, loolu nee nañ dafay tegtale tuub gu nit gi tuub boo xam ne dañ ko nangu, ak tamit xadaawul xaaj, maanaam aajo ju faju. Kon baax na su fekkee nit ki dafa gént ñibbisi tukki, kon loolu baax na. Dañuy wax ne tuub gu Yàlla nangu la ak tamit aajo yu faju, kon loolu baax na. Beneen bi ci topp mooy nit ki dafa gént ne moom tukki ci avion, maanaam war avion tukki. Loolu lu baax la. Dañuy wax ne dafay tegtale jóge ci étape bi dem ci beneen étape bu gën a baax, bu ëpp doole, bu ëpp ay xéewal. Loolu lu baax la. Kon su fekkee nit ki dafa gént tukki ci avion, lu baax la. Dafay gént jóge ci, dafay tegtale jóge ci étape bi dem ci beneen étape bu gën a baax, bu ëpp doole ci dundam gi. Waaye ba tey dafay tegtale nit ki am dund gu bees goo xamante ni mooy gën a neex, mooy gën a baax ga nga xam ne ci la jóge woon. Kon loolu lu baax la su fekkee nit ki dafa gént yéeg avion tukki ci, loolu lu mot a bàyyi xel la. Beneen bi ci topp, te léeg-léeg muy nekk gént boo xam ne moom baaxul, Yàlla na ci Yàlla musal ñëpp. Su fekkente ne nit ki dafa gént di tukki, waaye bi muy voyage ci tukki bi dafa nekk ne dafay dox ak ay tànkam, dafay dox ak ay tànkam, mais bi muy dox ak ay tànkam ànd na ci dox bi ak coono bu metti boo xam ne jéggi na dayo. Loolu dañuy wax ne baaxut, dafay tegtale ay problème yoo xam ne dina ko jànkuwanteel ci jamono jooju ci dundam yi. Waaye problème yooyu tamit mën na egg ba mu am jafe-jafe yi wér-gi yaram yoo xamante ni maanaam mën na koo arrivé. Kon su fekkee nit ki dafa gént di voyage, mais bi muy voyage dafa nekk ne moom day ca dëgg-dëgg mu ngi dox ak ay tànkam, waaye dox boobu ak ay tànkam nag ànd na ci sonn loolu. Kon loolu dañuy wax ne baaxut. Beneen bi ci topp, su fekkee nit ki dafa nekk ku feebar, waaye bi mu feebaree Yàlla nattu ko ci gént, mu gént di tukki, waaye ila makanin majhul, c'est-à-dire mu ngi tukki waaye rek dafa gént ci tukki bi mu nekk ci béréb boo xam ne daf ko réere, xamut fan la. Kon de dañuy wax ne loolu soo ko waxee léeg-léeg mu tiital ñi feebar sax, waaye dañuy wax ne loolu tekki la ci ne moom ab appam soreetut bu àndeek dogal Yàlla. Maanaam su fekkee dafa gént feebar ba pare du tukki ba pare, fi mu nekk ci tukki bi mu doon foo xamante ne maanaam dafa nekk béréb boo xam ne xamu ko, kon loolu tegtal la ci ne maanaam appam soreetut. Yàlla na Yàlla def ñëpp gudd fan ci barke alquranul karim. Kon loolu moom mooy.